Salaamaaleykum, salaamaaleykum, jeunesse Porokhane, maa ngi nuyu bu baax te di leen ziare. Voilà, di joxe information rek boo xam ne c'est plus intéressant pour ñu ñi nekk ay zone te dëkk foofee ci Porokhane ak lu ko war. Bu ñu nee Porokhane nag, commune bi la ñuy wax. Il est temps ñu jóg fippu, wax la ñuy bëgg ba ñu mën a am. Bu ñu koy am, am ko. Bu ñu ko am it, lañu xam ne na ñëpp xam ne wax na suñu doléance. Dafa jot tey ndawi Porokhane yi pour ñu jàppale leen ci ay financement, ci ay subvention ak wala ci yenn yi. Dafa jot chaque année dëkk bi di gën a metti ci wàllum koom-koom, ndax bu ñëwee Porokhane kat, Porokhane moom, bu dee ci wàllum Porokhane moom, dëkk bi kenn, maanaam kenn waxatu ko, àgg na fu mu war a àgg. Dëkk bi siiw na fu mu war a siiw, te mu ngi am lu mu war a am. Mais nag dafa am commune, te dëkk bu amee commune dafa war a am nu muy doxalee ak waa commune ba, rawatina ndaw ñi nga xam ne ñoom la ñuy yaakaar ëllëg, muy ñun ñii. Dafa jot, il est temps pour que ñu jóg fippu, mën a laaj ay financement wala ñu mën a laaj leneen loo xam ne Porokhane dina am koom-koom. Suñu groupement yi, maam suñu maire yi, seen groupement yi, war nañoo mën a am ndimbal. Ñun jeunes yi, ñoom mën a am ay financement pour ñu mën a liggéey, parce que financement yi ñuy dégg nii ni état bi kat mu ngi koy waaj a joxe, wala état bi mu ngi koy waaj a kii amal ci ay financement. Ñun bëgg nañu wuñu waaw, ñun waa jeunesse Porokhane bëgg nañu fippu, jàkkaarloog ñi ñu war a jàkkaarloo, ngir ñu xamal leen ne ci askanu Sénégal la ñu bokk. Dafa jot ngir ko ñu fippu, ñun jeunesse Porokhane bi, wax leen ne ci askanu Porokhane la ñu bokk, dañu war a am ay financement comme ñëpp ñu, comme dëkk yi yëpp ñu koy amee. Man fii ma nekk nii, je crois que tey su ma fi nekkee di gagner sama vie, parce que loolu moo fiy dund, maanaam ndaw yu nekk fii nii, loolu la ñuy dund. Ñëpp dina na financé, ñu nekk seen liggéey. Dëkk bi métti na, mais li muy métti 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 métti, mais am nañu avantage, parce que ndaw yaa ngi liggéey. Mais dëkk fan la gën a métti mooy fi nga xam ne ndaw yi amuñu liggéey, amuñu xëy, amuñu ngont. Te suñu mbootaay maa ci waajuru jigéen yi nekk fi nii, ñoom dañoo sonn, lu ñu di dugg ci. Te li ma ci gën a naqaree nag, da leen di utiliser. Fu may waxee nag, ñëpp war nañ ko mën a xam, mooy ko ne ci cadre bu mën a doon, nañu xam ne maanaam ndaw yi am nañ responsabilité ngir jamaarloo ak lu ñu moom, te dafa jot ngir nag ñu jamaarloo ak lu ñu moom. C'est plus intéressant. Buñ ko mënee am, ñu am ko. Buñ ko mën amee tamit, dañuy ñëpp xam ne ñu ngi koy lijjanti, dañu ko mënta am. Te nag ñu yeewu te ñu xam ne li ñuy wax nii daa am nañ fu ñu ko war a joytoo, mooy fan dem bu ci bunti mairie ba, ñu joyto ko foofu, parce que ñoom kat ñoo ñu fa toogal. Lépp luy xew ci commune bi, ñoom ñoo fa ñu, maanaam ñoom ñoo fa nekk, ñoo ñu fa toogal, rawatina monsieur le maire Ali Diadio. Bu dee yaa ngi may dégg, nga bàyyi sa yitte ci ndawi Porokhane yi. Ils sont tellement fatigués, dañoo sonn, dañoo taay. Te lu ñuy waxtu suuf nag jaru ko, wax ko ci kaw nga dégg ko. Soo ko mënee résoudre, nga résoudre ko. Soo ko mënta résoudre, nga ne mënuma koo résoudre, wala nga def ci loo mën. Su ko defee ñu am ñu mën a comprendre. Mais wax ji ci suuf yi moom jaruti ko. Voilà, maire bi def na lii, deful ak deful ak yooyu yëpp, waxtu yooyu yëpp ay waxu suuf la. Nañuy wax lu fu nekk, suñ ko mënee résoudre, mu résoudre ko. Mais bu ñu nekk fii na ku ne toog sa ruq di naan maire bi liggéeyul, waa maire bi deful la, maire bi deful la. Maire bi xëy na mu ngi liggéey, mais lan moo des mooy wàllum financement yi. Gisaguñu financement yoo xam ne dugg si na Porokhane ngir que maanaam mën a jàppale jeunesse bi. Gisuñu ko, gisuñu ko. Buñ ko gisee dañ ko wax, bés buñ ko gisee nañ ko wax. Kon nag monsieur le maire Ali Diadio, kaddu yooyu ñu ngi noonu, ay yëppante la yoo xam ne ñu ngi koy wax, ñu waa jeunesse bi ñu ngi koy wax, rawatina les ressortissants ci ressortissants yi nga xam ne ressortissants yi ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci wàllum maanaam ñoo nekk ci biti Porokhane, ñoo nekk ci biti Porokhane. Tey lu ñu fi nekk tey du daan suñu doole. Tey buñ sañoon suñu dëkk lañ koy toogee di fa daan suñu doole, ndax koom-koom bi di gën di baawaan. Kon nag nañu bàyyi xel ci loolu bu baax a baax, am na solo.
Am na solo bu baax a baax a baax. Maa ngi jégaloon nag ci kàddu gi di wax ne ñun waa jeunesse Porokhane, fippu jog dafa jot. Buñ ko waxee dafa jot, buñ ko waxul dafa jot.